Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nooru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeeli jullit ñépp ci xew-xew bii nga xam ne paase nañ ko, muy màggal gi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nungul ñu mbooleem jaamu Yàlla yi nga xamee ne def nañ ko ci yépp. Li nga xamee ni jàpp nañ ni ab safaan la, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, te Yàlla nañ ci dajeeg ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala ak ngërëmul ki nga xam ne moo ñu digal ñu di ko def. Di ñaan it ñu fekk ko ay déwéni déwén. Ginnaaw ba ñu toogee ab diir ngir xat-xat yi màggal gi, ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen nag ci seen yóbbalu bis bi nga xamee ni baaxoo nañ di leen ko amal suba gu jot wala bis bu ne. Ñuy ñëwaat rek ci ndénkaane yi nga xamee ni Seexul Xadiim radiallahu taala anhu mi ngi koy dénkaane te mu am solo lool. Tey nag muy ñëw ci maanaam nit ki ñett yi nga xamee ni séddalikoo na ko, li ñuy wax al muuminu wal kaafiru wal munaafiq. Yàlla dafa séddale nit ñi ci Alxuraan ñett, mooy ki gëm Yàlla ak ki nga xam ne dafa weddi Yàlla ak ki nga xam ne naafiq la. Moo tax mu ni annaasu salaasatun muminun xaqan wa kaafirun xaqan wa munaafiqu xaqan. Maanaam dafa am ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla dëgg dëgg gëm Yàlla, am ñoo xam ne dañoo weddi Yàlla dëgg dëgg weddi Yàlla, am ñoo xam ne nag ay naafiq lañ. Moo tax borom bi ñi mu tuddee ñi gëm mooy ci Alquran dafa wax ne allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa ma razaqnaahum yunfiquuna, ba àggal mu ne ñu ne ñooñu nag mooy ñi nga xamee ni ñoo gëm. Ñoom dañoo gëm kumpa liñ leen wax ci àllaaxira lépp, dee, dekki, ajana, sawara, te nga xam ne loolu lépp gisuñu ko, ñoom dañ koo gëm. Waaye dañuy taxawal julli, waaye leen Yàlla wërsëgal akus néew dañ ciy dundal. Li ñu wàcce ci yonente Yàlla Muhammad dañ koo gëm, waaye li ñu wàcce ci yeneen yonente yi nga xam ne ñoo njëkk yonente Yàlla Muhammad dañ koo gëm. Mu ne ñooñu ñoo nekk ci njub, te ñooñu ñooy ñi nga xamee ni dañuy texe. Mu ñëw ci ñaareel bi mooy fi mu wax ne inna allazina kafaru sawaun alayhum ansartuhum am lam tunturhum laa yuminuun. Mu ne ñi weddi, moo xam waar nga leen wala waaroo leen, ñoom duñu gëm mukk, ndax Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala moo kaske seeni xol, seenu dégg, seenu gis, muur ko ba mënuñoo gis, ba boo leen bëggee waare du tax ñu mën a gëm. Mu ne ñooñu nag mooy yaafar yi, te ëllëg mbugal mu màgg a màgg ñeel na leen. Ñi nga xamee ne nag doo leen mën a boole ci almuumin yi, doo leen mën a boole ci yéefar yi, ñooñu la ñuy tuddee naafeq yi. Nga xam ni bu ñu ñëwee ci yonente bi dañ naan ko ah yow kat gëm nañ la, xaalu nasadu innaka la rasulillah wallahu yasadu innal munafiqin la kaasibuun. Dañuy seede ni ñoom dañoo gëm Yàlla, gëm yonente bi, waaye seen seede yooyu ay fen la. Moo tax mu ne wa min annaasi man yaqulu amana billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminina yuxaadicuuna Allaha wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashuruun. Ñoom kat dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ bis pénc ba, waaye Yàlla nee na gëmuñu de. Dañoo jàpp ne dañuy wor Yàlla, waaye seen bopp rek lañuy wor. Ñooñu nag mooy naafiq yi, ñoo naqaree lijjanti ca ñoo jafee xàmmee. Ndax yonente Yàlla Muhammad, Yàlla moo mujj xamal ko ne ko ñii ay naafiq lañ. Bu ñu ñëwee ci yow dañuy wax lii, waaye bu ñu demee ca ñeneen ñi dañuy wax lee. Wa isa laqu lazina amanu xaalu amana wa isa xalawi illa sayatinihim xaalu inna mahakum innama nahnu mustahzi'un. Te naafiq moo bari ci nit ñi. Bu ñu ñëwee wax la lii, nga jàpp ne loolu mooy dëgg ci ñoom, fekk am na leneen loo xam ne nii mi ngi nëbb seen biir. Kon nit ñi ñetti xaaj lañ, mooy ki nga xam ne dafa gëm Yàlla dëgg dëgg gëm Yàlla, ak Ak weddi Yàlla dëgg-dëgg ak weddi ak ki nga xam ne naafeq la. Ñoom ñoo ñett, ñoom ñett ñoo ñépp nag, kenn ku ne am na palaas ëllëg. Ñu ni ki gëm Yàlla mooy ki nga xamee ni moom li ko Yàlla digal muy waajibaat yi ak manduubaat yi yépp da koy def. Kooku mooy ki gëm Yàlla dëgg-dëgg. Yéefar bi nag mooy ki nga xam ne du bàyyi dara lu araam yi, du ko bàyyi, yuñ sibiyee du ko bàyyi. Naafeq bi nag mooy ki nga xam ne tey mën naa def lu baax, suba nag mën naa mooy Yàlla. Ñu ne nag ki gëm Yàlla dëgg-dëgg, kooko àjjana mooy këram, ndax sunu Borom subhaanahu wa taala moom moo ko wax: wa ulaayka humul muflihuun. Yéefar bi nag sawara mooy këram, walahum asaabun asim. Naafeq bi nag moom buñ ko ràmmee, bu ko Yàlla jéggalee mu tàbbi àjjana, bu ko jéggalut mu tàbbi sawara. Kon nit ñi séddalu ko nañ ci ñetti parti yooyu, muy ab muumin akub yéefar akub naafeq. Muumin bi mooy ki topp Yàlla te du ko moy mukk. Yéefar bi mooy ki nga xam ne day moy Yàlla te du ko topp mukk. Naafeq bi nag mooy ki nga xamee ne moo nekk ci digg bi. Kee këram mooy ku njëkk ki, ëllëg yawmal xiyaam mooy àjjana. Ñaareel bi te mooy yéefar bi, këram ëllëg mooy sawara, wala yaasu billah. Naafeq bi nag moom bu ñu ko ràmmee mu tàbbi àjjana, bu loolu amul nag, wala yaasu billah, mu dem ca safaan ba rek. Kon bu ko defee lii lañ leen indiloon, ñu ngi jéggulu ñépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقيني للجنة.